Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bañ leen nuyoo, dañuy ñëwaat ak yéen tey ci benn histoire boo xam ni benn femme kay nettali. Mu doon histoire boo xam ni dafa ëmb ay njàngat yu am solo. Femme bi mooy wax nee na dama sëy ak waa joo xam ni waa ju baax la, waa ju néew ay jafe-jafe, ku am compréhension trop. Ma dund ak moom diir boo xam ni dañ ko dund ci bonheur, dundin bu neex. Yàlla wërsëgal ma ma am ci néegu sëy boobu ñetti takkandeer. Maa ngi dëkk woon ci benn dëkk maag sama jëkkër ak samay doom. Sama waa kër jëkkër dëkkee ñoom beneen dëkk. Ñu xëy un jour, accident bu méttee metti daa di dal ci sama kaw waa kër jëkkër. Papaam ak ay frèram daa di faatu, yaayam la fa dese ak sëram bi nga xamee ni dafa jëlee ci accident bi ay gaañu gaañu yu méttee metti ba tax sax mujj mi toog ci chaise pousse-pousse. Tiis, naqar, njàqare lambe waa kër gi yépp, desul kenn. Gannaaw loolu nangami fan, tiis gi rek naqar gi nga xamee ni moo lambe woon ci waa kër gi commencé di wàcc comme habitude doomu aadama. Waaye nag sama jëkkër moom ba léegi mi ngi am souci ak jaaxle ci sëram. Aussi tamit mi ngi yëg ni moom mooy ki nga xamee ni moo amee responsabilité pour taxawu sëram boobu ak yaayam. Mu ne ma dama bëgg nga tàmmal sa bopp depuis léegi, nga xam naka ngay mën toppatoowee sama sœur bi nga xamee ni Yàlla la soob mu teg ko lim ko teg, aussi ak sama yaay ji nga xamee ni léegi mage na, màgget la. Ndaw si nee na sama jëkkër ba ma waxee loolu, mu mel ni àdduna dañ ko wëlbati teg sama kaw bopp. Kër gi lim doon yaatu yaatu mel ni loo xam ni dafa commencé xat, lim doon neex neex bu doonoon ñam dama naan la mu commencé wex. Sama jëkkër ne ma sama sœur bu àggalee fajoom day ñëw fii dëkk seeg man ak sama yaay, parce que nag ñoom gannaaw Yàlla amuñ ku dul man, te it avant tout mag ñoom ñoo daan bokk séddoo li nga xamee ni mooy li naqari ci man ak li neex. Kon bokk tey jamono demee nii ma abandonné leen, fàtte leen, bàyyi leen. Ndaw si nee na saa su ma jékki-jékki ba xalaat ni sama yaayu jëkkër ak sëram dañoo war a ñëw dëkk seeg ñun ci kër gi, lépp lu ma jàppoon day yàqu, damay commencé di xat, di am souci. May xalaat naka lay mën a amee bonheur gi nga xamee ni daan naa ko am gannaaw ñoom buñ fi ñëwee. Mais xalaat tam buñ fi nekkee sama waa kër naka lañ may seetsee encore. Mais xalaat tam buñ fi nekkee naka lay mën a continuer di gérer mbir yoo xam ni dafay samay mbiru privé. Saa bu date bi commencé jege si, sama jaaxle ak sama naqar commencé di yokk, mu mel ni sax dama mujj di xaw a jéppi sama jëkkër. Gannaaw at bi nga xamee ni ci la sama sëru jëkkër waroon pare fajoom, Yàlla soob faj ba àggul, ñu joxaat ko beneen at. Waaye nag loolu taxul ma kontaan. Saa su ma xalaatee ni léegi ñëw rek, lu doonoon ci man neex lu ne rek day mujjee doon loo xam ni day doon ak naqar. Ñu xëy un jour am xew-xew bu xew boo xam ni kenn mësu ko foog, kenn mësu ko xalaat, kenn mësu ko sax yaakaar. Te li xew mooy dañoo jékki-jékki sama jëkkër def accident bu méttee métti boo xam ni ci la jaaree ñàkk bakkanam. Mu war obligé man jël sama saak ak samay loxol doom dem dëkk ak sama yaayu jëkkër ak sëram bi nga xamee ni ñoom laa doon bañ a dëkkal, bam jaral ma ma xañ sama bopp, xañaale sama jëkkër bonheur ak mbégte bi nga xamee ni yàgg naa ko dund ak moom. Tey ji maa ngi nii ci lu ma amul benn choix, aw ma benn pexe, war a dëkk ak ñoom. Ma toog di rëccu ci lu amul benn chance kàddu yi nga xamee ni yàgg naa ko wax sama jëkkër mu ciy mer, ak naqar yi nga xamee ni yàgg naa ko ko teg, te dara tegul ma teg ko ko lu dul bañ a dëkk ak ñi nga xamee ni tey bàyyi na ma, moo war a dëkk ak ñoom gannaaw bi nga xamee ni moom lépp lu doonoon ak jaaxleem mooy xalaat ci avenir u sëram bi nga xamee ni Yàlla teg na ko lim ko teg, ak yaayam ji nga xamee ni màggat na. Jaral ma ma xañ ko bonheur, Yàlla tegg ko bàyyi ma ak ñoom. Bu démb doon tey nag loolu dara duma ci fekk. Looloy àdduna, lii mooy dee bi nga xam ne bii ñëw du tàggoo, kenn xamul ci kan lay njëkk a romb soog a àgg ci ku si des, te kenn xamul fan lay jiitu soo ko teer ci beneen place bu si des. Moo tax li jaadu mooy képp ku ñu Yàlla booleel ñu dund ak moom bonheur te.
Te xam ni ëllëg mu ngi ci loxoy Yàlla, ñu bàyyi lépp Yàlla ca rafet si te bañ cee ñaaw benn yoon.